Am nañ lu nu jàpp, waaye loolu nga seedet dafa am solo, ndax jamono juñ toll nii tamit, man dama koy wax saa su ne ni kër gi tuddee Sénégal, noonu laa fi toogee toogaay Sénégal di kërum ñëpp la. Mer mënta ñàkk, gis-gis mënta wuute. Waaye bu kenn gëmloo kenn fii dafa am kun fii xeex wala dafa am kun fii faral. Bi mu fi duggee ba bésu tey ji, Serigne Cheikh, musuñu ma fee wax koo war a dal ak koo warta dalal. Léegi nag liggéey goo gis dafa am rëkk-rëkk, waaye lii boo ko seedee te man maa ngi woon à distance, ndax boobu yegg seeguma fi. Kon lu mat a bàyyi xel la, sëriñ bi.
Macha Allah, loolu du lu nit mën a effacer ci histoire Sénégal. Ndax li may wax toujours ne ñun MODAP, ci moment yu difficile yi ñu daan def ay point de presse, bëri na ay kër yoo xam ni ci jamono booba sax kër yooyu lañ jàppoon ne ñoom ñooy patriotes yi, ci nañ koy waxe toujours. Waaye bu ñu soxlawaan conférence de presse ak nu nu mel, kër yooyu ñi ci ëpp dañu daan daw. Kër gi dalal nañ ñu quatre fois ñun MODAP. Kon kër gi symbole la ci MODAP, waaye symbole la ci aussi tamit tëddee woon njaaxanaay ca jamono jooja, ndax booba Macky Sall moo fi nekkoon. Ñu nangoo dalal opposant ñuy def fii li nga xam ne moom mooy point de presse. Ak lu mën a xew it mooy li may wax toujours ne chaque jour gis-gis yi day changé, waaye bu gis-gis yi changé bu mu tax aussi tamit jikko yi changé. Jikko yi toujours nag mooy ña la defaloon démb loo mënalutoon sa bopp. Bu tey taxawee, bul jàpp ne dañ lay xeex, mais jàppal ne lañ la defaloon démb moom lañ war a defal sa morom tey. Bu ko defee rek ànd bi dana neex.
Jërëjëf Serigne Cheikh, kàddu yooyu am na solo. Alors soxna tuuti, dañuy dugg vite fait ci actualité bi. Mu mel ni Serigne bi, ki jiite réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngeen àndoon, mu nekkoon seen compagnon ci li ngeen xeexoon ba mbir yi agsi fii tey, Yàlla jiital ko ci bopp réew mi. Li ñu jot ci xibaar mooy mën nañ wax ni daanaka sotti na, day waaj a accueillir bébé bu bees. Ndax annoncé na création partim, nan la nar a tudd, leeral yi ñu bëgg cee am yow sa taxaw seetlu, ndax lu ñu bëri jàpp am maa yoon la wala du yoon. Mais Serigne Cheikh Niass, tey bi nga déggee boobule xibaar ak fi mbir yi toll ci diggante moom ak parti Pastef, ban taxaw seetlu lañ ci mën a def?
Waa taxaw seetlu bi ci sénégalais ak sénégalaises yëpp def, waaye ñu nit dañ ciy uutee xalaat wala duñ ciy uutee gis-gis ak ni ko ñenn ñi gisee. Ndax it kuy liggéey ci bërëb, ñaan nga Yàlla bis jot nga ber wala ñu ber la, nga am sa yëfu bopp. Waaye ci anam yoo xam ne aussi tamit nit ñi dañ ciy uutee xalaat. Ñii danañ xalaatee ne wor la, ñii danañ xalaatee ne kuy mu gis ne mënatut a bokk ak mbalka ay moroomi koyam lañ. Mais li am importance rek mooy li may wax toujours ne man nit ci jikkoom ak ci jëfam yi may téye ci laa koy xale bee, ci laa koy téye. Bokkuma ak yenn patriotes yi nga xam ni seen gis-gis mooy mer di jëmale ci président wax yoo xam ne bu ëllëgee mbir mi mën naa mujjee foo xam ne danañ bëgg retourner waat, fekk c'est trop tard. Mooy président de la République, ba fi Macky Sall di nekk sax, man opposé wu ma ko woon di saaga. Moo tax jàpp naa ne doomi soxna yi ci mucc te tëjuñ leen te ñu gënoon radical ci projet bi, bokkoon naa ci. Li tax du dara lu dul dafa am yar gun ñu jàngal ci yenn kër yi. Yar googu bi ci jiitu mooy nit mën naa wax lu ko métti mais du saaga. Nit mën naa wax lu ko métti mais du dépasser ki nga xam ne moom mooy kilifaam. Te buñ ne père de la nation, loolu du lu mu fàggal boppam. Wa annal fadila bi yadillahi yuti man yashaaw la. Yàlla mooy xool ñaar ñu bokk ndey ak baay, mu def koy walliyu, def kiy wëyu. Kooku faalin lu maa yurit la, maanaam dara safu ko, lu ko neex lay def te du ci laaj kenn ndigal. Kon bu demee ba gis ne mënatu a nekk Pastef, man war naa mën a créer partem. Ci biir loolu yëpp gisaguma mu jël yenn kaddu yu ñaaw jëmale ko ci suñu leader moom président de la République. Gisaguma mu jël yenn kaddu yu ñaaw jëmale ko ci aussi tamit ñi nga xam ne ñoom la àndatoon ak di xeex. Même le premier ministre sortant muy président Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, ak lu wax ji tartar, gisuma moom it mu jël ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci Jomaay. Kon du man maay nagu sarax boo xam ne wala ñu mel ni ñun di jël ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci président de la République, ndax cër bi ko Yàlla dénk, xam nañ lan muy nguur, jàng nañ ko ci Alxuraan, xam nañ li Yàlla daggee ci maanaam kàttanam nga dénk ko nit. Kon foofu du sëñ Cheikh moo ci maanaam bokk ak nit ñi gis-gis di saaga ak di nangam noonu. Mais malgré que ak lu mën a xew it, mooy sun mbokk la woon nekk ci biir parti bi, man nangul ko ne liggéey na ci parti bi lu ma liggéeyul. Ndax liggéey ci parti bi lu mu liggéeyul mooy bëri na leader yoo xam ne ñu ngi ci biir parti Pastef, tuddeewuñu Ousmane Sonko doom, tuddeewuñu yaayam doom. Aussi tamit bëri na ci maanaam biir parti bi ñoo xam ne Ousmane xool na seen jikko ba.
Ba seen jikko doyuñ ko woon ci jamono booba. Jikkoy président de la République moo ko doyoon, mu tànn ko, mu taxaw en public ne président de la République bi muy Bassirou Diomaye Faye moo ma gën jikko, moo ma gën, moo ma nangam, ba ma jël jikko yooyu jàpp ne li président Ousmane Sonko wax ni ci Diomaye am na. Te effectivement man li mu wax ci Diomaye, man moom laa gis ci Diomaye. Parce que
Ah, teewul lu bëri ci ñin jàpp ne dafa war, ndax baatu war bee dikkaat. Xam nga wax lu am solo la.
Waa, xam nga Xam nga man nag
dégg Sonko mu wax yenn baat yi.
Mooy li ma wax léegi.
Waaye tey li responsable parti bi wala ay militant parti bi.
Mooy li ma
laa xam tey position gi ñu am ci Diomaye.
Mooy li ma Mooy
ñu yëkkati. surtout sax bi ñu yëgee ni fi mu ne nii dafay waaj a lancer parti am, baatu war ngay dikk tout le temps.
Mooy li ma la wax, baatu wor dafay diis ci kilifa. Da ko jëmale ci kilifaam, muy président de la République. Baatu wor diis na lool, Cheikh Tidiane Niass di ko wax. Mooy li ma jàpp mooy dañoo uutee gis-gis, te ay nit bu ñu uutee gis-gis nañ lijjanti lan moo waral ñu uutee gis-gis avant ñuy wax ne kii moo def li wala kii moo def la li. Loolu moo war a nekk président de pour man jamono ji nii. Nañ xool lan moo tax ñu uutee gis-gis. Lan moo tax lan
Yow ban jàngat nga ci am, sëriñ bi?
Waa, jàngat bi waxoon naa la ko ci koor gi bi moo fi dalalee. Ma ne la Pastef ni muy doxee nii, sunu amul sens dana mujj foo xam ne ni danañ may président de la République doole joo xam ne ñun ñoo ko dagg ci suñu cër jox ko ko te yëguñ ko.
Ndax lii nga xamoon li xew?
Waaw, xamoon naa ko ba ma fiy wax it ne lii may gis muy dem bu continuer ni boo amul sens li ma Yàlla wan ci en tant que sëriñ boo xam ne loolu joteewul ak dara yoonu politique. Am naa ci Bachira, Yàlla wan ma ko. 2029 bu Pastef di doxee ni te changé wuñu rythme bii nii, président de la République Bassirou Diomaye Faye day nekkat président de la République. C'est dégg naa ci ay saaga, dégg naa ci ay wax yu ñaaw, mais en fait nekk Pastef terewul ngay analyse wala ngay gis li la Yàlla di wan, nga di ci dimbale Pastef pour ñu teel a maanaam defar seen taxawaay ci militants yi, ñu teel a defar seen taxawaay ci militantes yi, ñu teel a aussi tamit yemale mbooleem ñi leen doon xeexal nekk ci kër religieux yi. Ku ci nekk ñu jox la cër bi nga moom. Ki nga ñi nga xam ne daan nañ leen maanaam taxawu ci moment yu difficile, ñu bañ leen a yemale ak ñi nga xam ne bi mu neexee lañ ñëw. Xam nga ñaar yi bu fekkee da nga koo nar a boole, ki nga xam ne nekkoon na maanaam ci parti bi muy président de la République bañ jiital ko, xam na parti bi lan mooy point fort am ak lan mooy point faible am. Ci biir point faible yi, kilifa gi njëkkoon naa ko fi wax président Ousmane Sonko ne ko président de la République warul woon a dalal ay cadre, yow nga nekk primature dalaloo cadre yi. Warul woon a dalal aussi tamit ñi nga xam ne ñooy ay chargé de mission, yow nga nekk primature dalaloo ay chargé say chargé de mission. Warul woon a dalal aussi tamit ay imam ak i doomi daara, yow nga dalal ay kilifa yaana maar ak artisan yooyu noonu. Même semaine nga ne waat yow président, yow premier ministre sa jamono boobu dinaa dalal doomu daara yi, ba ni ngay génne primature dalaloo doomu daara yi. Frustration yooyu nag day dem ba nit ki xeex ci parti bi, malgré day xeex ngir valeur, day xeex ngir bëgg réewam, mais nag day xeex ngir ñu boole ko ci liy defar réew mi. Mais bu fekkee yooyu yëpp da nga ko daan xeex depuis 2018 ou 2017, 2018, 2019 ba 2024, Yàlla jël nguur gi teg ko ci loxo Pastef. Ñu gis ci diggante bi am na élection yu bëri yu fi jaar yoo xam ne nii am na doomi daara yoo xam ne ba mu méttee ñu leen daan gis ñuy affiché wu ci sa kanam, gisuñ leen ci tànn ci sa tànn, gisuñ leen ci sa doxalin. Am na ci ñoo xam ne seeni mbokk dañuy ñëw ne da ngeen a ñàkk fayda, parce que li tax da ngeen a ñàkk fayda.
Ndax dundoo li nu mel, sëriñ bi? Dogguma la, parce que tey ku xam sa jaar-jaar ak parti bi, mel na ni ñenn ñee ngi jàpp ni Serigne Cheikh position yii moom tam nekk ci biir parti bi, est-ce que du daa frustré, est-ce que du lu mu yaakaaroon ci ndombal tàng wala ci position daka amul moo tax tey fi mu ne ni muy wax yenn wax yi? Sëriñ bi, loolu tamit bëgg nañ leeralal ñu.
Waaw, xam nga Xam nga Pastef ñu ci ëpp dañuy, ñun Pastef sax, bu ma ne Pastef day mel ni dama ci génn. Dañuy ñu ci bëri, surtout yenn chroniqueurs yi, yenn waxkat yi xamul, dañuy jékki-jékki naan diw boppam moo ko ñor wala sëñ bi ku boppam ñorul.
Ñu taf sa photo de.
Sëñ bi ku boppam ñorul ci àdduna amul. Kenn rek la boppam ñorul, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax yow boo ko tooñee sax mu mën laa rey, reyu la da, parce que dafay xool jëmmam ci yow. Ba tax du la def lu la naqadi. Wala xadd karab naa bani aadama wa hamalnaahu fil barri wal baxri. Li ma bind jinneeg lépp, doomu aadama laa ci gën a bëgg, parce que dafay gis boppam ci yow, ndax dafa bind lim gën a bëgg mu yonent Yàlla Muhammad, bindee ko ci sa jëmm yow, remplacé ko muy jëmmam taxaw, mu bëggee la ni mu ko bëggee, di la sàmmal comme ni mu sàmmee jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Ba ëllëg yowmal qiyaam sax bu lay lakk day jël jëmm ji déformé ko. Am na ñu ne def ko jëmmi mbaam xuux, am na ñu ne hippopotame, am na ñu ne leneen, ngir sàmm gim sàmm ak cofeel gim am ci yonent bi. Waa bu fekkee nit dafa maanaam ànd ak yow ci moment yu difficile, ànd ak yow ci ba kenn ñemewul wax. Xam nga nañu bàyyi di critiquer nit ci moment yi nii. Moment wu Macky Sall moo gënoon a neex a joxe xaalis, moo gënoon a nger, maanaam neex a nger ay gor, moo gënoon a neex a xoqatal ay gor. Gor yooyu summeeku Maanaam soxlawun xaalis, soxlawun dara, seen famille tasaaroo, lépp tasaaroo, ñu jàkkaarloog benn jëmm muy Macky Sall ne na fi jóge, waaye na benn jëmm am jàmm muy président Ousmane Sonko. Jëmm jooju bu amee jàmm, yoon la mu am maanaam mu am maanaam njukkal bu mu delloowaat ñi doon ànd ak ñoom, surtout ñu dëkk ci kër soxna yi. Jamono booba bu dee suñu waajur yi la wala ñu ñu jege la, bu état di séddale dara dañ lay jéggi. Say waajur di ko muñ, nga muñ la leen ko. Ñu dem ba moment boo xam ne ni dénk nañ la nguur daa 2 ans, pour nit gis la wala mu dégg la problème la. Te ci sur le moment bu yooyu noonu am na ay yeneen doomi soxna yoo xam ne comme ñun ñu ngi doon xeex ci projet bi, ñu ubbil leen ay privilèges yoo xam ne ni ña ngay defar seen dëkk, ña ngay mën a def dara seen dëkk, ay tali ñu ngi ko fay yóbbu, di gas ay teen, buñ xewlee ay ministère dafa dem ak yeneen ak yeneen. Amul Léona Niassène, amul Medina Baye, amul Taïba Niassène, amul Kuccey, amul feneen ak feneen. Dafay dem ba même sunuy kilifa sax dañuy wax ne yéen ñii ngeen ànd ak, est-ce que delloo nañ leen cër boobu? Kon cër lu neex la ci doomu aadama, ndax doomu aadama bi buy jàpp pour julli sax mi ngi xalaat bu ëllëgee Yàlla cërale ko, jéggal ko yomal xii am ay rëq-rëqam. Kon ñun amuñ jafe-jafe que fal nañ ñu lii wala falut ñu lii, waaye ma laaj la benn affaire.
Waaw, ay ca.
Ndax président Diomaye bi ko président Ousmane Sonko jiitalee, def na ko man xeexuma poste ba jiitalal keneen?
Delloowaat naa laaj bi.
Déedéet, defu ko, dana ko waaw. Ndax président Diomaye bi mu faloo fal premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane dana ko bàyyi ma toog sama kër, man dama doon xeexal Sénégal rek waaye xaaruma poste? Déedéet, dafa dem jël poste bi pour liggéeyal Sénégal. Ndax tey kii nga xam ne moom mooy maire Dakar, Abbas Fall, bi muy demaat di jël maire bi ci xam ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, dafa toog ne ah non non, garaawut, xeexuma woon poste? Déedéet, daf na naa dem pour jël ko parce que defoon nañ ma lu métti pour ma mën a liggéeyal Sénégal. Est-ce que DG yi àndoon ak yéen ñun di xeex, DG yi ci ëpp tey, jafe-jafe yu parti bi di dund, jafe-jafe yu Ousmane Sonko di dund, jafe-jafe yi dem ba nga xam ne nii maanaam parti bi am na ay clan, ñoom ñoo teg maanaam Ousmane Sonko lu muy souffrir tey. Te tey biñ leen dàqee ñoo dawaat ñëw jege Ousmane Sonko, bëgg amaat ay doole ci patriotes yi nga xam ne ñu ngi leen doon xeexal. La preuve mooy ban DG nga ci gis bi ñu ko falee wala ban ministre 2 ans yii nii base politique am mu suuxat ko, la fa war mu def ko, dafa dem guddeeg bëccëg, patriotes yi doon xeex ak ñoom, booy yor TikTok, yor seen compte TikTok, daan leen xeexal, daan wàcc ci tëli bi bu manifestation amaan, booy jënd connexion yu doy di ko wan waa bitim réew nangam. Est-ce que bañ leen falee premier, bañ leen falee ministre, bañ leen falee DG, bañ leen falee ay directeur, est-ce que fexe nañ ba booy yooyu noonu ñu jël leen maanaam boole leen ci seen biir cabinet ñuy fësal liggéey bi ñu def? Déedéet, dañoo dem uti yeneen booy yu bees yoo xam ne parti bi xamut leen, yeneen booy yu bees yoo xam ne nii maanaam liggéeyaluñ projet bi, yeneen booy yu bees yoo xam ne nii mosuñoo xam lan mooy projet Pastef, jël leen teg leen ci kaw booy yi leen doon xeexal. Léegi frustration yooyu nag moo dem ba président de la République am lu mu ci jàng, xam point faiblesse su Pastef. Li may wax nii moo xew Sénégal, moo xew bitim réew, parce que tukki naa international, dem naa Italie, dem France, dem Espagne, feneen ak feneen. Tey waa Pastef bu Napoli bu ñu ma déggee dañ ma jox dëgg. Problème yu mel nii moo fa am, amul benn responsable bu ñu yebal pour mu dem régler problème yooyu noonu. Tey ba ma àggee yëg ko en tant que kilifa goo xam ne tukki na, waaye en tant que ku dëkk kër religieux, am fa ay taalibe yoo xam ne ni ku ñuy wax Baara, maa ngi koy nuyu au passage, mi ngi yor restaurant bu mag Napoli, place am fa la ñuy réunion yi. Sëriñ Omar Niass, maa ngi koy nuyu au passage, moom waajuram mooy taaw maam Khalifa Niass, mi ngi Italie, moom mooy jaay tesetu Pastef yeeg carte yeeg yooyu noonu. Ñooñu dañoo frustré woon ba ne dañuy bàyyi parti bi, bien sûr, mais biñ demee en tant que doomu soxna, dama dajalewaat leen ñoom ñëpp, ñii nekk ay murit, ñi nekk ay tiyaan, ñi nekk ay xaadir, macha Allah, ñi ci ëpp am maanaam yar guñ la woon goo xam ne wan nañ ko seen sëriñ si ba ñemee toog ak yow waxtaan. Nga laaj leen luy problème bi, ñu wax la ko, nga fexe ba sol sa dàll dem ci consul bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy jafe-jafe bi te du jafe-jafe bi. Ma oo consul bi, ñu toog waxtaan, ma fexe ba li jafe woon ñu jàppoon ne consul bi ak ñoom parti bi mënuñu duñ toogati waxtaan, ma fexe ba consul bi ak parti bi toog waxtaan, ñu xam lan mooy maanaam rëq-rëq yi, ñu réglé waat ko. Ba keroog dañ ma sant gërëm ma, dajaleel ma fa àddee joo xam ne jàpp moon ne lii war naa ko fee mën a amee. Li waral loolu mooy dama jàpp ne man sama responsabilité waruma xaar président Ousmane Sonko di ñëw Napoli di ko réglé, parce que jàpp naa ne sama tànk ni mu oyofee ba ma mën a dem Napoli, dem France, dem feneen, problème bii maanaam yoon la, Yàlla moo ma wax ne ma problème bii da nga cee war a dugal sa loxo régler ko. Mais est-ce que gis-gis bi sëñ Cheikh Niass am bay dox loolu, est-ce que gis-gis boobu parti bi mi ngi koy delloo gis-gis boobu? Déedéet. Est-ce que parti bi mi ngi delloo gis-gis bi maanaam ku mel ni, du ma tudd tur sax, exemple, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen? Déedéet. Yii mooy problème bi ba président Diomaye ne faiblesse su Pastef mooy am na ci ñoo xam ne dallu président Diomaye mii ñuy xas moo leen gën, ñu nekkoon ay DG nay ay ministre, mooy respecté wuñ Parti bi, norme yi mu wax, respecté wuñ seen base politique yi, lijjanti wuñ woon ñi leen doon xeexal, lijjanti wuñ woon norme yi ñu doon xeex, lijjanti wuñ woon yeneen ak yeneen ak yeneen. La preuve mooy 80 quelques personnes yi dee, xale yi am ay gaañu gaañu ci diggante bi, xale yi nga xam ne ñàkk nañ seen liggéey. Est-ce que DG yooyu ak nangam yooyu taxaw nañ xale yi? Déedéet. Pour xale yi jot leen téléphone sax problème la woon. Xale yooyu nag am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba gis ne frustration am na, dañ leen a jàppee benn xeexukaay wala nangam, te fekk au cause amul, demeewul noonu. Ousmane mënul génn fu ne mu demal fa boppam, mais bu fekkee dañoo fal ay DG wala ay ministre pour ñu dimbale Ousmane, il faut que ñu xool parti bi li mu commencé ñàkk, lan moo tax mu commencé koo ñàkk, lii ak lii ak lii, bu ñu ko defut musiba mën naa am. Man loolu laa gisoon ba ne président Diomaye lañ koy may nii, buñ arrêté wut, dana créer loo xam ne dana jël ci Pastef loo xam ne boole kook opposant bi, boole kook aussi tamit ñi ñu doon xeex, dajale doole jooju, pare pour xeexee ñu ko wala pare pour taxaw nangam te parce que ñun dañuy jàpp ne xeexee ñu la, mais moom peut-être du jàpp loolu, ñu ànd ak moom duñu jàpp loolu, dañuy jàpp ne politique intérêt intérêt la. Ñoom seen intérêt nekkatul Pastef, seen intérêt mooy régler beneen coalition wala beneen parti boo xam ne ku ci bëgg a ñëw na nga ci ñëw, ñu doxal seen 2 ans yi. Loolu nag ñun Pastef ñoo leen ko yombalal. Yombalal bi nag mooy manque considération, manque yëg-yëg, manque respect ci militants yi ak maanaam ñi nga xam ne sympathisants yi doon xeexal, ñu jot delloo leen cër bi ñu moom.
Ok, am na solo sëriñ bi, ba bëgguma la dog, mais soxna.